Amis internautes yu MMD Média, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Tey nag dañuy ñëw ci li nga xam ne nag mooy parcours équipe nationale bu Sénégal ci qualification éliminatoire Coupe du monde 2022, ba ni nga xam ne nag daal dina koy toogee ci huitième de finale yi nga xam ne nag moom la ñu daal di génn. Ñu daal di koy doore nag ci groupe H bi nga xam ne nag daal dina koy bokk ci éliminatoire Coupe du monde 2022, daal di bokkoon poule ak équipe bi nga xam ne mooy Congo, Namibie ak Togo. Ginnaaw nag loolee, Sénégal dafa daal di qualifié ci deuxième tour yi, ginnaaw bi nga xam ne nag daal dinay am ñeenti match, daal di qualifié ci deuxième tour yi, daal war a tase nag ak équipe bi nga xam ne mooy Égypte. Te ku ne xam na ni nag équipe bii di Sénégal moo daal di gagné woon ci CAN bi, final bi nga xam ne nag moo amee woon foofee ca Cameroun ci tirs au but. Ñoom ñaari équipe yi nag ñoo daal di laalewaat ginnaaw bi nga xam ne nag daal di nañuy dem foofee ca Caire. Égypte nag daal di amoon ndam ci kaw équipe bi nga xam ne nag mooy Sénégal ci 1 bal ci dara. Ginnaaw loole nag dañu ñëw fi nga xam nag mooy ci Diamniadio, ci stade Abdoulaye Wade bi nga xamee ne nag Sénégal dafa daal di am premier match officiel bi nga xam nag foofu la ko daal di footballé. Mu nekkoon match boo xam nag match décisif la doonoon. Équipe bii di Sénégal nag dafa daal di teel a dugal li nga xam ne nag mooy but, daal di mën a égaliser ci 1-0 yi nga xamee nag Égypte daal dina koy gagné woon ci dëkkam. Kii di Boulaye Dia nag moo dugaloon boobule but ginnaaw 90 minutes yi nga xam ne nag daal di nañ koy football. Dañu daal di dem ci prolongation 15 minutes, mu nekk nag 120 minutes yoo xam ne nag daal di nañ koy football. Ñu demee foofee nga xam nag mooy ca série penalty. Ginnaaw loolee nag équipe nationale bu Sénégal moo mujjee am ndam, daal di mën a qualifié ci Coupe du monde Qatar 2022. Laataa ñuy wutali foofee nga xam ne nag mooy ca Qatar, équipe nationale bu Sénégal dafa daal di am ñaari match amicaux yoo xam ne nag doxoon na ci diggante sud américain yi nga xam nag ñooy waa Bolivie ak ñi nga xam ne nag ñooy Iran. Benn bi nag Sénégal dafa daal di am ndam ci kaw Bolivie 2 bal ci dara. Ñi nga xam ne nag mooy ci digganteem ak Iran dafa daal di nul, ku ci nekk dugal sa morom benn bal. Ci noonu la ñu daal di wutalee foofee nga xam ne nag mooy ca Qatar ngir daal di mën a nag teewee seen ñetteelu qualification ci compétition bi nga xam ne nag mooy Coupe du monde. Ginnaaw loole nag Sénégal daal di amal matcham bu njëkk ci digganteem ak équipe bi nga xam ni mooy Pays-Bas, daal di ci ñàkk nag ci 2 buts à 0. Sénégal nag ci dernière 85e minute ci la daal di ñàkkee boobu le match. Ñu bari nag doon ko métti bu baax a baax. Ginnaaw bi nga xam ne nag jóge na foofu, daal di am pays organisateur bi nga xam ni mooy Qatar, moom it daal di jóge woon ci ab défaite. Mu nekk match bu décisif boo xam ne nag Sénégal dafa daal di mujjee am ndam ci 3 buts à 1 ci contre équipe bi nga xam nag mooy Qatar. Ci noonee nag la équipe bi di Qatar daal di toogee ci boobule compétition. Ci la fa jógee nag daal di am équipe bi nga xam nag mooy Équateur. Mu nekkoon nag match boo xam ne nag moo gën a tee metti, ndax it boobule match bu ko Sénégal amoon match nul, dafay daal di génn ci li nga xam ni mooy boobule compétition. Ci noonu nag Sénégal dafa daal di mujjee moom it am ndam ci 2 buts à 1 la fa daal di gagné, daal di qualifié deuxième fois li nga xam ne nag mooy huitième de finale. Dañu daal di tombé ci li nga xam nag mooy li ñuy wax gros morceau, mooy équipe bi di Angleterre, nekk cinquième ci classement mondial. Kii di Angleterre nag dafa daal di mujjee dóor Sénégal ci 3 buts à 0. Mu nekkoon match boo xam ne nag dafa daal di nekk lu difficile lool ci équipe bi nga xam nag mooy Sénégal, ak manquant yi nga xam nag Sénégal daal dina koy am, comme ku ci mel ni nag Gana Gueye, Cheikhou Kouyaté ak Sadio Mané. Ñoom ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon ancien équipe bi, kenn bokkul ci boobule match, te ñoo ñee nag ci championnat Angleterre la ñu daal di football. Ñu gis ni nag ñooñee bu ñu daal di foot bokkoon ci boobule match, mën na daal di métti bu baax a baax ci côté anglais yi nga xam ne nag xamante ne ñoom bu baax. Ginnaaw loolee nag la équipe nationale bu Sénégal daal di jóge ci boobule compétition. Ci noonu nag équipe nationale bu Sénégal nag daal di nañuy wàcc ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Démb la ñu daal di jóge foofee nga xam ni mooy ca Qatar, ñu daal di leen di teeru, ñu daal di wutali foofee ca palais présidentiel ngir daal di joxe li nga xam nag mooy boobule drapeau. Bi ñu fa demee nag, seen capitaine bi di Kalidou Koulibaly nag moo daal di jël parole, daal di nag remercier bu baax a baax peuple Sénégal, daal di wax tamit mëbët yi nga xamee nag am nañ ko ngir équipe nationale bu Sénégal. Ci noonu nag président de la République bii di Macky Sall moom it daal di nay jël parole.
Di remercier bu baax a baax li nga xam ne nag mooy joueur dirigeant yu équipe nationale bu Sénégal ak it seen coach bi nga xam nag mooy Aliou Cissé, di ko daal di gën a ñaax. Noppi nag tekki ni boobule prime bi nga xamee nag équipe nationale bu Sénégal daal dina koy waroon am ci quart de finale yi, dinañ leen ko daal di jox. Ba noppi nag moom it objectif bi nekkul leen lu teewaat li nga xam ne nag mooy titre champion d'Afrique bi nga xamee nag yàggoon nañ ko wër am ko ci atum 2022. Ci noonu nag la daal di joxaat confiance équipe nationale bi nga xam ne nag mooy gaynde Sénégal yi, ngeen ñu mën a daal di fixer seen objectif mu nekk nag jëlaat seen deuxième CAN de suite. Abonné leen MMD Média di mën a jot suñu ay vidéo, di def seen ay commentaires. Jaa ngeen jëf.